Positif muy garabu yokk awra bii nag bu efficace bi la, efficacité laa ko tuddee. Père Khadim, Cheikh bee ki fi indi fii si réew mi.
Waaw, Cheikh bi de li mu indi moom, man de gis naa lu ne, mais lu mel ni moom maa ngi koy doog a gis. Loo xamante ni boo ko yokkee de, boo ko naanee da lay, boo ko ci kiyee da lay jox li nga hauteur bi nga bëgg. Sérieusement parler, man wax dëgg Yàlla day. Ah, man de sama waa ji ci jël moom, kooku du waxantu, kooku de nee na ma Xaadim. Ah.
May na la si.
Ah, affaire bi koy moom bëri nañu koy laaj de.
Boobu kay moom xam naa war nga sa yeneen
Non, fi ne nii moom Sénégal moom. Ne leen wóor na seen aajo faju na.
Kon Cheikh bi li mu indi nii yow convaincre na.
Yoo tot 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 lay moom kay déggul ma la. Kay boo bëggee loo bëgg moom, boo bëggee 1 mètre, boo bëggee ñetti ngëp, boo bëggee ñeenti ngëp.
Kon yërëm naa ko jigéen kooku de.
Ah déet, xam nga góor nag moom wax dëgg Yàlla moom. Mais dama wax ni. Mais man création xamul nu mu ko defaree, man loolu mooy sans problème.
Moo jaaxal ñëpp. Nee naa ko bu nekk gis naa ko, mais bii
Da nga doon dégg di dégg nit ñi ci nax nit ñi, mais bii. Weddi gis bokku ci.
Ay ca mbokk mi, nee naa leen jaaxle jeex na ci réew mi ak bitim réew. Laaj ma lu tax Lambaye Construction ñoo ñëw. Loxo bu tayal du tabax lu dëgër këcc. Lambaye Construction di entreprise bi nga xamante ni day yëngu bu baax a baax ci wàllum tabax, di defar li nga xamante ni mooy plan 3D, di defar plan 2D, di defar li nga xamante ni mooy bâtiment tout corps d'état. Nee naa leen wàllum tabax, Lambaye Construction ñoo ci wën, ñoo ci gën a gaaw, ñoo ci gën a wóor. Yow mi nga xamante ni da nga am terrain bëgg ku la ko tabaxal ba mu mucc ayib, waaye yow mi nga xamante ni da nga bëgg rétablir, bëgg defaraat sa kër, réfectionné bu mu baax, yeesalaata, nee naa la Lambaye Construction dañ koy defar ci nu mu waree comme kër dernière génération yi. Doo ko rëccu de. Jëlal numéro bi nga xamante ni moom laa lay jox, 77 385 32 88, wala nga jël numéro bi nga xamante ni moom laa lay joxaat, 77 914 91 40. Waaye ñoo ngi nekkee fi nga xamante ne mooy Parcelles Assainies unité 17 villa 502. Waaye mbokk yi, Lambaye Construction, boo jëflante ak ñoom doo koy rëccu benn yoon. Votre vision, notre réalisation.
Ginnaaw la ñuy wan caméra yi, seen bopp yi day féete ci woloos bi. Jàpp leen de, man du ma waxoon làmb yëpp laa leen wax, ngeen koy gis. Bañ ma da nga fi am, waaye bëgg ma moom xam li may wax, boo tëddee di nga ko dégg. Suba dina am VAR premier sifflet. Kii daan ci VAR bi, kii def kii ki ñuy VAR, ñaari oom yi day laal suuf, yeneen loxo yi di ñëw, oom yi jóg. Mais kaabee dañuy yaakaar ni daanu na, fekk daanuwul. Waaye ay bu ñëwaatee, wuy yaay, ay bu arbitre sifflé waatee, Malick Naar, bu arbitre sifflé waatee na VAR la jël la amul ba ñu ba arbitre sifflé waat, laa ilaaha illallaah, kurpañ yi dina mel ni mbàccum gerte. Billaahi wallaahi taalaay, lii moom maa leen ko wax moom. Làmb ji nii lay demee. Ba pare ki ñuy daan day dëpp kat appi wala mu jaaxaan kële tiim ko. Lii moom maa leen ko wax. Te balaa ñu xeex met dafay am. Xaaral ma nopp balaa ñoo xam kuy daan.
Kii am na ñuy bind, nee nañ làmb ji Modou Lo fayeekuwul, Siteu rek a fayeeku.
Modou Lo fayeekuwul, Siteu moo fayeeku, loolu yoon la. Modou Lo waa jàmbaara ko tëgg, te Modou Lo day business. Ba pare Modou Lo dafa am nu ñuy wutee xaalis. Man xam naa ne làmb ji li ci Modou Lo gañe, xaajaal bi Siteu du ko ci gañe ba àdduna di tukki. Modou Lo ko dàqawul xaalis fuuf, waaye Siteu xale buy dem la. Siteu làmb ji plaisir rek la ci waroon wut, waru ci woon sax wut xaalis. Bëri roi des arènes jar na lu ne. Siteu mu daanu mu daan démérité wul. Bëri na roi des arènes, ay baayam a ngi fi bëri wul roi des arènes. Ah, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek. Ñi bëgg Malick Naar encore une fois ak Amina Poté, seen sëy yàgg, seen sëy neex, dimbali leen ma ngeen def ay cœur yi rouge na jolli. Doyalu ma ci kër yi, couple baa ngi nii, doyalu ma ci kër yi. Xoolal Pa Aziz, Pa Aziz, Malick Naar lim la dig démb dina la ko jox, arrêté rek. Pa Aziz mel ni waa fajar la woo di ma ba tey mi ngi may woo jëluma. Pa Aziz mel ni géejawaay. Seen bopp yi day féete ci woloos bi. Jàpp leen de, man du ma waxoon làmb yëpp laa leen wax, ngeen koy gis. Bañ ma da nga fi am, waaye bëgg ma moom xam li may wax, boo tëddee di nga ko dégg. Suba dina am VAR premier sifflet. Kii daan ci VAR bi, kii def kii ki ñuy VAR, ñaari oom yi day laal suuf, yeneen loxo yi di ñëw, oom yi jóg. Mais kaabee dañuy yaakaar ni daanu na, fekk daanuwul. Waaye ay bu ñëwaatee, wuy yaay, ay bu arbitre sifflé waatee, Malick Naar, Bar bi sifle waatee na vaar la jël la amul ba ñu bar bi sifle waat. Laa ilaaha illallaah. Kurpañ yi dina mel ni mbàccum gerte. Billaahi wallaahi taalaay, lii moom maa leen ko wax moom. Làmb ji nii lay demee. Ba pare ki ñuy daan day dëpp kat appi wala mu jaaxaan kële tiim ko. Lii moom maa leen ko wax. Te balaa ñu xeex met dafay am. Xaaral ma nopp balaa ñoo xam kuy daan.
Kii am na ñuy bind, nee nañ làmb ji Modou Lo fayeekuwul, Siteu rek a fayeeku.
Modou Lo fayeekuwul, Siteu moo fayeeku, loolu yoon la. Modou Lo waa jàmbaara ko tëgg, te Modou Lo day business. Ba pare Modou Lo dafa am nu ñuy wutee xaalis. Man xam naa ne làmb ji li ci Modou Lo gañe xaaj xaajaal bi Siteu du ko ci gañe ba àdduna di tukki. Modou Lo ko dàq wut xaalis fuuf, waaye Siteu xale buy dem la. Siteu làmb ji plaisir rek la ci waroon wut, waru ci woon sax wut xaalis. Bëri roi des arènes jar na lu ne. Siteu mu daanu mu daan démérité wul. Bëri na roi des arènes, ay baayam a ngi fi bëri wul roi des arènes. Ah, yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek. Ñi bëgg Malick Naar encore une fois ak Amina Poté, seen sëy yàgg, seen sëy neex, dimbali leen ma ngeen def ay cœur yi rouge na jolli. Doyalu ma ci kër yi, couple baa ngi nii, doyalu ma ci kër yi. Xoolal Pa Aziz, Pa Aziz, Malick Naar lim la dig démb dina la ko jox, arrêté rek. Pa Aziz mel ni waa fajar la woo di ma ba tey mi ngi may woo jëluma. Pa Aziz mel ni Géejawaay.
Papa ngi nii.
Amul xam-xam.
Papa, 132 personnes.
Waaw.
Loolu leen wax suba.
132 personnes mooy.
Instagram ñoo lay suivre nii.
Oye oye, ñu ngi
ci live bi.
Ñu ngi jaajëfal ñëpp.
Waaw.
Daa leen affaire bi lutte motivation la ah.
Waaw.
Waaw, booy Cheikh moom macha Allah quoi. Jox ñëpp suba nag rendez-vous fii arène nationale.
Mais amateur lan lañ mën a xaar suba?
Amateur dañ xaar lépp lu ñuy foog rek. Xam nga ni dañ ne fu tànk dul egg xel a fay egg. Nan séntu lépp suba incha Allah.
Am na solo. 132 personnes ñu ngi lay suivre Instagram.
Barki Yàlla.
Waaw, looy wax, looy wax?
Maa ngi ñëpp di siyaar ñëpp.
Looy wax gars yi suba?
Waaye maa ngi leen di bëggee, di siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp.
Amateur yi lan lañ mën a xaar?
Mais yow yaa ngi gis.
Ah.
Yaa ngi gis, waaw.
Assurance. Assurance. Mais 4-4 ñëwal ñëwal ma si làmb ji waay.
Grille baa ngi ne moo war a andi affaire bi.
Siteu Modou Lo.
Siteu.
Siteu Modou Lo.
Siteu Modou Lo.
Mais Papa Sow nee naa moo xam-xam de.
Waa ah, mais nag du garaaw. Du garaaw moom am na ak xaw ma dirigé naa ko ba sonn. Non, damay mbalak moom su ma nee sous le contrôle de chef mu ne ma contrôle bi fa lay tegu.
Modou dóor na ko mu daanu. Ah, kii nee na Modou dóor na ko mu daanu de.
Waaw, mën naa nekk xalaatam la wax, mais li ma la mën a xamal daal moom mooy lamb ji Siteu ku koy bëreloo mooy na ko bëreloo si làng bi. Parce que gis nañ combat yu mu bëree yëpp si làng bi la ko bëree. Yi mu am victoire yëpp si làng bi la ko bëree.
Mais gars yi ngi indi bagage yi de.
Waaw, gars yi ñoo ngi andi bagage.
Tët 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 tët.
Tapote leen live bi mu jóg ci kaw.
Mais 4-4. 4-4 ñoom ñaar bu ñu jàppantee runkum.
Runkum man gaw ma jàppante Siteu est-ce que dina réussir lu moroom mi réussir mooy jàpp ngeen Modou. Loolu première wax. Parce que Modou ñaari combat ngeen nii amul kenn si ñoom si muy Ama Baldé ak kii réussir jàpp ngembam ba ci Eumeu Sène troisième combat. Kon Modou gëj nañ laal ngembam. Waaw, te Siteu ñeenaa la saa yu taxawee la gën a dangereux, mais bu attaqué lu ci bëri bu attaqué day daanu.
Mais Mara yi ne combat bi 4 appuis la.
Waaw, xam nga nag Mara yi man du ma bëgg di prononcer si ñoom parce que xam nga lu tax koo ci li Batika wax koo ci fëgg 3 heures du matin kooku la lay wax du la ne yow la diw wala xëcc wala lee. Waaye li ma la mën a xamal daal moom mooy man basé wu ma si Mara, xalaatuma Mara. Man li ma basé wu moom mooy li ma focus moom mooy ñaari athlètes yi li ñu entraîné ak li nekk ci ñoom. Mais lamb ji daal boo bëggee dégg-dëgg képp ku wax ne diw mooy daan da ngaa ñeme Yàlla rek ki kenn xamul. Waaw, te nag ngir Yàlla may ma ni ngay live noonu lay live.
Mais ñoom ñaar bu ñu xeexee ñoom ñaar.
Buñ xeexee lu tooy si Siteu lay jóge. Siteu bu ma ko doon digal pour xeex ak Modou, remise lay xeex ak moom. Remise, mais bu mu xeex ak moom xeex boo xamante ne xeex bu sax la parce que Siteu extraordinaire wul si xeex. Qu'on se dise la vérité, Siteu extraordinaire wul si xeex. Waaw, loolu daal moom xam naa ko moom.
Kii nee na Siteu kañ la dangereux, nee na Siteu dangereux wul.
Waaw, moom laa lay Siteu musul dangereux. Dama la ne Siteu man maa la wax lii, dama la ne extraordinaire wul si xeex te bëre bi am na lu mu ciy for nag parce que ku nekk dara ku nekk si sport plus de 10 ans lu mu dee dee di nga am loo ci am te Siteu mu ngi bëgg a yàgg si làmb. En tout cas loolu laa am pour wax la ko.
Dama nekk si live.
Ci 4-4 le grand coach.
Bàyyi ma.
Kii moo yor Tafa Mbër. Kii moo yor Belende.
Waaw, ba tey.
Kii moo yor Hercule.
Waaw, ba tey.
Waaw. Kii moo yor Modou Sabala. Moo war a suba.
Suba Modou Dana bëre ba stade bi taxaw, man maa la wax lii.
booy mooy bëre premier combat. Hein?
Suba Modou Sabala fii dina bëre ba stade bi taxaw. Waaw, may dem, may ma nag, bul ma kii, demal demal jël.
Non, damaa ragal say wax yow.
Waaw, samay waaw, may ma en tout cas daal lu ma la mën a xamal daal moom mooy jàmbaar defati na, defati na, parce que suba képp ku dugg si biir géew bii, gis nga lii yëpp si la bokk, lii ñuy weex yi yëpp, ku dugg si biir géew bi di nga xam ne jàmbaar liggéey na. Barke Serigne Touba, xam nga dañu naan VAR fële, mais VAR si digg géew mosoo ko gis. Suba dina am écran, day am écran géant, day am si biir géew, si biir géew bi.
Abu wane Abu, dem leen YouTube ngeen seetaan Abu lu mu wax site bi noonu lay demee.
Nee naa la.
Wax na ni sawaay di daanoo, xaw ma kala si doon nag.
Modou Lo Ama fee la woon.
Abu newoon na ma kii def kat appui. Mbay guy gi.
Mbay guy gi.
Waxoon na ma.
Abu CFA, Abu CFA.
Waxoon na ma ko de.
Mooy dee naxu ko.
Waxoon na ma ko de, newoon na ma. Kala ma waxoon Talfa, newoon na ma loxo bi day damm te day daanu.
Pop pop pop.
Mu demee noonu.
Oh, Youssou Ndour.
Kon tey su ma waxaatee dama koy gëm. Nee na ma daal kat appui la te fii lay amee, fii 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 ma taxaw nii, fii fii fii. Xaw ma ñoom ñaar rek kan la si, waaye waaw. Barki Rasulullah, loolu ma wax. Ñun xamuñu sax fu Siteu di jaar Modou Lo. Ah, lamb la de, ku ne mën naa daan, ku ne mën naa daan. Waaw. Seet kon gars yi, maa leen di bàyyi ba ci kanam. Lu fi ruusaat rek dinaa leen ko won. Mais daal instant loolu si mënti dëgg, gars yi ñi ngi nekk di ci techniciens yi ñi ngi si defar affaire yi, waajal suba. Gis ngeen géew bi moo nekk nii. Gis nga lële ci ginnaaw ne le am na gars yi lu ñu ciy waaj tamit. Gars yi ñëpp a ngi fii, ñoom Papa Sow ak ñëpp, waa jàmbaar yëpp ñu ngi fii, waaw, di waaj ndànk-ndànk. Suba daal ku bëgg seetaan da ngay jënd code pay per view. Waaw, ndax site yi kenn amul droit teg combat bi wala nga filmer dugal ko, parce que boo ko defee dañuy tëj sa compte wala ñu envoyé la ay réclamation, indi la ay problème. Muy Instagram ak fépp foo ko direct da ngay am problème. Donc da ngay dem jënd sa code, wa ilaa nga dem stade, nga jënd billet dem stade seetaan si jàmm. Wasalaam.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy siège anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.